Yóbbu fa xaalis bu bari ci xibaar Ibrahima Diabakhate.
Benn nit bu faatu ak xaalis bu takku bi ñu yóbbaale, li mooy bilan bu am ci cong bu métti bu amoon fale démb ci boori 22h ci Faranding, di gox bu bokk ci biir commune bu Bembou, ci biir département bu Saraya. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yi ñu taataan ci diwaan boobu, ay samba boy yu war a tolloo ci 6 nit ñoo yore seen ngànnaay, dugg ci biir Faranding, def naka sudul noonu ba faat fa benn jigéen buy wuyoo ci tuuru Jari Kurumba Damba. Bi ñu duggee ci biir gox bi, dañu daal di laaj kii di président des jeunes bu diwaan bi laata ñu dugg ci biir néegam, yóbbu fa xaalis bu takku bu ñu fekk sur place. Sunu source mu ngi ñuy xamal ne tamit bi ñu doon replier, dañu daal di sox ay bal fetel ba laalaale kii di Jali Kurumba Damba ba mu ñàkk bakkanam ci saa si. Ñàkkum kaaraange gi mu ngi gën di wéy ci biir région bu Kédougou, donte sax seetlu nañu fan yi weesu ay opération de sécurisation yi bëri yi ñuy wéyal ci biir région bi. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. Ñu del si Ndakaaru, waxtaanee ndajem conseil des ministres démb ca palais de la République. Bokk na fa cay mbébét jëm ci dindi fi au conseil collectivité territoriale ak conseil économique, social, environnemental. Loolee bu jàllee ne projet de loi ci Assemblée nationale dina fi bawoo yooyee bànqaas yi kilifteef ci réew mi. Ci weneen wàll it ak yeesal ñeel constitution bu Sénégal. Tënk gi ci lépp lu fa tukkee ne ay dogal démb ci ndajem conseil des ministres ak Abdourahmane Diallo.
Conseil des ministres dal nañu waxtaanee ba déggoo ngir ñu xoolaat constitution bi. Déggoo nañu tamit ngir tas conseil économique, social et environnemental ak au conseil des collectivités territoriales. Ci la njiitu jëwriñ bi di Ousmane Sonko xamle ni koppar yi nga xam ne dañ koy économiser ci li ñu tas institution yi ak agence yi, mën nañ ko dugal ci recrutement jàngalekat yi. Ndax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye nee na seetlu na ci ay bërëb yu bari saa su ne dañuy wax ni amul ay jàngalekat. Li ni mel sax a tax mu sonj gouvernement bi ngir ñu mën a amal ay recrutement ci lu jëm ci wàllum jàngalekat yi ci diiru 3 at yi, 2025, 2026 ak 2027. Ñu xool matières yi nga xam ni moom la ñu gën a soxla ay jàngalekat. Premier ministre Ousmane Sonko xamle ni élaboration loi des finances bu 2025, ci lu ñuy gën a concentré wu mooy fexe ba rationaliser dépense investissement yi ak dépense courante yi, waaye tamit def seen kemtalaayu kàttan ba lii di recettes yi ñu am ci lu bari, ndax lu réew mi soxla la. Bu ñu sukkandikoo ci audit yi nga xam ne def nañ ko. Bassirou Diomaye Faye di xamle ni nguur gi lu jëm ci wàllum formation ak xëyu ndaw ñi doon na li nga xam ne tamit lu leen soxal la. Li ni mel sax a tax ñu jàpp ni kuréel wala bokk agence yi nga xam ne tegoon nañ ko ngir li ni mel, dafa jot ñu daal di xayma seeni njëriñ, lu mel ni ANPEJ, DER, 3FPT, xëyu ndaw ñi, domaine agricole communautaire, formation école entreprise yi, AGETIP, FERA. Lu jëm ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama yi, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye fàttali na assises yu jëm ci wàllum yoon yi nga xam ne amal nañ ko, jàpp ni sax yenn ci digle yi commencé nañ koo doxal. Muy ñaax jëwriñ bi nga xam ne moom moo yor wàllum yoon fexe fii ba le 31 janvier 2025 ñu daal di recruter ak fal tamit ñi nga xam ne war nañu bokk ci commission bi ñuy duppee Commission nationale des droits de l'homme.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo. Projet de loi bu jëm ci budget 2025 nag, nguur gi daal dina ko déposé Assemblée nationale, jëm ci wàllu kon koppar yi mu war a liggéey ci atum 2025 bi nu dëgmal. Lu jëm ci wàllu loi bi jubbanti lenn ci jëmu ñeel wàllu koppari réew mi naka noonu. Mu mel ni kon Assemblée nationale alxamis tey jile daanu sëgg ci wotab budget boobee. Article 86 6 bu constitution bu Sénégal nag, ku moywul fa la ñuy wéeru ngir jàllale loole ne projet de budget. Assemblée nationale la ñuy des ak kenn ci député yu fa nekkoon ca daal di tekki ndombal tànk, muy Thierno Ali Sy ma fa wutu woon Abass Fall ci Assemblée nationale. Nee na nag fi mu wéer bàyyi gi mooy daa bañ a gêner président de la République ak parti. Ñu fàttali ni ak daan ci wàllu tribunal 2010 ak léegi moo ko jural baggi, ndax loole yoon daf ko tere. Dañu koy teewlu sax ci jokkoo moom Thierno Ali Sy ak Makumba Bey.
Waaw, jërëjëf Makumba. Après dama dëkk démissionné pour vraiment tax parti bi, ñun suñu parti Pastef ak gouvernement bi, pour ñu nekk à l'aise, parce que ñun jub jubal jubante lu ñuy wax, rupture lu ñuy wax, ci politique de rupture ci moom la ñu nekk. Justice bi déjà il faut que mu tëddee njaaxaanaay, te ñun loolu la ñu nag yàgg prôné. Donc lii bu amee mu dal keneen, mu ñëw dal sama kaw, il faut voilà ma jël si ma tirer si ay conséquences. Donc loolu moo tax ma déposé sama démission ci table président Assemblée nationale.
Mais yow, kan nga joteeloon ak ban tribunal moo la daanoon?
En fait man tribunal de Dakar moo ma daanoon. Ku ma jotaloon suma xarit la, benn bakken bi nga xam ne sax moom tuddee na ma doom, un ami d'enfance depuis de 40 ans. Ñu bokkoon liggéey benn société bu ñu bokkoon. Malheureusement mu def ma ay tuumal ci sama kaw, tuumal yooyu du dëgg. Vraiment xeex naa ko pendant 10 ans. Au début dama ko doon négligé, mais bu ma tribunal daanee.
3 mois avec sursis pour une première fois. Ma soog a jël avocat, avocat xeexal ma def appel. Malheureusement appel bi jàllul, mu dem cour de cassation, cour suprême confirmé kii bi. Mais xeex naa si pendant 12 at. Dossier bi, encore une fois, 2010 la commencé woon, boobu sax parti Pastef amuloon. Donc ak tribunal mu ngi ko vidé définitivement en 2022. Donc mais man, je suis quitte avec ma conscience, aw ma dara, aw ma si benn gàcce. Man, sama famille ak suñu waa kër, sama xarit ñëpp xam nañu que nit bu clean la. Aw ma si dara lu may rus, aw ma si benn kersa que duñ ma daanoon ci li nga xam ne lu dul yoon. Mais noonu la mënoon demee. Mais en tout cas, pour mettre à l'aise le président de la République ak le premier ministre Ousmane Sonko, j'ai ma ne naa def sama démission si kaw table bi. Voilà, yóbbu naa sama démission depuis 15 heures bureau président Assemblée nationale pour vraiment ñoom mettre leen à l'aise daal. Voilà, saa coow bi wàññeeku.
Thierno Ali Sy doon indi leeral ak Makumba Bey ci li waral ak tekki ndombal tànkam. Ñu fàttali ne kon ab daan ci wàllu yoon mooy tere nit ki doon député, ni mu ni demee ak Barthélémy Dias ba waraloon moom it ñu nangu ndomba ga ci Assemblée nationale. Ci xibaar nag, moom Thierno Ali Sy, ki ko war a wuutu mooy vice coordonnateur Pastef bu Yoff. RFM 8h09.
RFM, rajo askan wi.
Président bu réseau quai de pêche bu Sénégal mooy yëglu. Dafa am ay nappkat yu yëgul lu bari, ndax ñoom dañuy dem ba ca plateforme ba ca Sangomar di fa nappee, ñenn ñi taal sax ca biir gaal ya di togg ak ataaya. Ca loolu xam ngeen ni musiba ak jéey ju rëy mën na ko fa jur. Moo waral ak yëgloom moom Pierre Mbuub. Ñu teewlu ko Serigne Saliou Seck.
Dafa am ay gaal yoo xam ne dañuy dem ci plateforme bi fa nappi xeetu jënu kaw ndox boo xam ne mi ngi tudd thon blanc, thon noir ak fistawoun ak waxandoor ak kafang. Ci biir plateforme bi tamit, bu ñu fa duggee, dañuy yeewu ci raakool yi. Non seulement dañuy leewu ci raakool yi, dañuy taal ay ànd ci biir plateforme bi, mooy ay ànd yoo xam ni safara lay, safara moo ci am, di ataaya, di fa togg ay añ. Te ku xam pétrole ak gaz xam ne àndul ak safara. May alerte suma mbokku nappkat yëpp ni leen loolu ñuy def danger la, ndax man nappkat laay défendre, nappkat laay taxaw, waaye lépp ci kaw dëgg, parce que bu ñu gisee loo xam ne mën na indi danger ci kaw ci réew mi, dañuy taxaw ñu défendre ko, parce que pétrole bi ci palaasu jën amaana lañ ko teg, mooy foo xam ni Sangomar palaasu jën la, Jatara palaasu jën la. Moo tax ñuy alerter Sénégalais yi, di alerter mbokku nappkat yi, ñu moytu plateforme yi, parce que plateforme du pour safara. Plateforme nag place la boo xam ne dafay produire jën. Kon ñu ngi wax ñi nga xam ne ñoo fi def plateforme, ñoo fi def pétrole, ñu fexe defar ay récif artificiel ci booru plateforme yi, parce que jën wi lampe yi la topp. Te bu dee jënu suuf bi nga xam ne dafay am ci biir plateforme, bu ñu defaree yeneen xeer wala yeneen seleng yu jige plateforme bi, amaana jën wi mën na màngaan dem fa. Ñu créé yeneen xeet yoo xam ne mën na tax jën wi màngaan génn foofu inauguré. Sinon nappkat yi dañ koy fekk ci biir plateforme. Kon nag nappkat yooyu la ñuy waxal ni leen seen bakken mi ngi ci xottu gerte, parce que dugg ci biir plateforme di taal safara moom musiba la, musiba la ci ñoom, waaye musiba la ci réew mi.
Loolee moo waral sax reportage bu ñu leen defal ci Soumbédioune, ñeel yenn ci ay nappkat, lu ñeel plateforme pétrole ab Sangomar googeeg ñay dem di ko jege lool ak ñooxu di fa ataaya ak yeneen. Ca ku ne xam nga ni li ko tàmbalee 500 mètre jëm ci plateforme boobee dañ leen ko tere, ñu war ko respecté. Lu ko mooy lu leen ca fekk ñu xam ni ñoo ko teg seen bopp. Reportage Soumbédioune, Ndongo Ka.
Ci tefes gu Soumbédioune, vague yi di teer si ci taatu gaal yu baree bari yi ñu fi rañsale. Ci jamono jooju, yeneen ci ay gaal di soogaa jóge biir géej di wut nag fu ñu leen mën a acc. Ci lu soriwul dara, ab équipe bu Woodside bi manque pétrole ba ca Sangomar ànd ak waa Petrosen di wër tefes gi.
Asalaamaaleykum mbokk mool yi, waa Woodside ñoo ñëw di leen seet si.
Ki yore seenu kàddu gàddu ab mégaphone di soññaate ci danger yi daal dee am ngir dem ba ca plateforme pétrolière bi di fa napp.
Dañu nemmeeku ni jamono yi passé yëpp ci biir plateforme bi dafa am nit ñoo xam ne dañuy ñëw foofu di fa napp.
Dafa fekk ni ñenn ci ay nappkat jàpp ni plateforme pétrolière bu Sangomar woqatu bu dajee gëstu la, ndax li muy xëcc ak a ootal ci ay jën dafa bari loolu. Ibrahima Fall di vice président bu commission organisation bu CLPA Dakar Sud.
Danger la ci di napp taal feu ci wol pétrole. Xam nga foofu lumière bi mooy attiré jënu kaw ndox yi, thon yi, li sound yi, waxandoor yi, yooyu yëpp lañ fa leen koy jàppee daal. Lumière bi moo leen itti foofu.
Ak loraange gi yoot ñi di nappkat yi, mel ni nag ñoom sax nag dafay nduru ni yëgaluñ ko seen yaram.
Dafa am aussi ñuy takk gaal yi ci plateforme bi. Am na benn tuyau boo xam ne moom mooy jàllale pétrole bi yóbbu ci beneen pétrole boobu. Gaal yi, au lieu ñu contourner ko, ñoom dañ koy jéggi. Te jéggi bi mun na bënn tuyau
Moo xam safara su tàkk wala ay gaal yu mbëkkante mbaa sax lii nga xamante ni mooy carburant buy sottiku, ñii di pêcheurs yi saa su ne ñuy gën nag di jege danger bi ci site d'exploitation pétrolière bi. Moo tax nag ba Ibrahima Fall di sàkku ngir ñu daal di respecter lii di zone de sécurité bi.
500 mètres du bateau waroo fa napp, waroo fa dugg. Kon ñoom war ñu àgg foofu, infraction la loolu moom, yoon su la jàppee la war a tëj.
Comme solution, am nappkat yoo xamante ni jàpp nañ ni war nañoo mën a créer waat ay récif artificiel. Omar Diagne Sow di président UNAPAS Soumbédioune, Wakaam ak Ngor.
Ñu xalaatoon contre plateforme à côté, moins de 2 kilomètres, mu am panneau solaire bu dëgër. Bu ko defee ñun dinañu am bërëb bu ñu nappee.
Ñoom nappkat yi jàpp ni seen sàkkuteef gii kilifa yi daañu ci bàyyi xel ngir daal di koy mën a jëmmal.
Ndongo, jërëjëf. Liggéeykat yu hôtel Radisson Diamniadio ñoo nekk ci toogaanum ñaxtu démb, di ñaawlu rek dàqe gu bari ñeel ñu bari ci seen i naatangoo foofee ci hôtel ba, ak it ak xoxalaateeg yeneen. Joxoñ nañ ci sax ki nga xamante ni mooy Dame Mbodj, njiital bërëb bi nga xamante ni mooy SOGIP, waaye it inspection départementale du travail bu diwaan nga it joxoñ nañu ko ci, ndax dañoo jàpp ne daal dañoo faral borom hôtel ba di doomu Turquie. Reportage Abdou Diouf Diagne.
Seenub lim toll ci 26 liggéeykat yi nag ñu daal leen di dàq. Seeni naataango mënuñoo dégg benn yoon motif économique bi nga xam ne moom la direction bi daal di wax. Mu ne nag dañoo bëgg rek làq doom dóor doom.
Omar Dia, président des délégués du personnel de Radisson Diamniadio. Am seeni contrat CDI depuis l'ouverture ba tey en novembre 2017, ñu xëy du jour au lendemain dàq leen comme ay xaj, ngeen baal ma ci kàddu gi. Motif bi ñu teg ne ñoom lañ leen dàqee muy motif économique, loolu amul ci biir kër gi. Parce que lu tax ma ne loolu amul ci biir kër gi mooy que ni chef de département yi nekkoon ci hôtel bi yëpp ay sénégalais lañ. Fexe nañ ba dàq lu leen ñoom ñëpp. Tey ñu indi yeneen chef de département yoo xamante ni ay étranger lañ. Te loolu noonu moo gën a bëri ci dépense ci biir kër gi que sénégalais yi nekkoon fi comme ay chef de département.
Syndicaliste yi tamit dal bu baax ci kaw waa inspection départementale du travail bu Tëngéej ak directeur bu SOGIP.
Dame Mbodj dem nañ toog ak moom plusieurs réunions yoo xamante ni dafa waxoon dina saafara suñuy jafe-jafe, ba demandé ñu bu ñu takkati brassard rouge yi. Bi mu nee bu ñu takkatee brassard rouge yi nag, ñu toog di ko déglu, mais booboog léegi ëpp na 4 mois waxul ak ñun, te mi ngi fiy ñëw ñu koy gis chaque jour. Bu fi ñëwee mi ngi nekk ak direction bi te musul wax ak ñun. Loolu dañ koo ñaawlu. Bu fekkee nag ñoom démb ak bërki démb ñoo nekkoon ci télé bi di kaas, ñun ñu leen fi teg amoon yaakaar ci ñoom, buñ demee bay gis ñoom ñuy toroxal seen doomu réew, ñu dëgg ci seen tànk, loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax.
Liggéeykat yi nag di xam ne ba équipe bu yees bi ñëwee ba nekk ni lépp loo xam ne amoon nañu ko rek si ay acquis dañu ko ñàkk. Tey ji nag ay jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel, wante nag fas yéene wu ñu bàyyi benn yoon mbir yi mu daal di jàll. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou, jërëjëf. Ñu waxtaanee wàllu wér-gu-yaram ak ñàkkum soluté ci l'hôpital yenn ci Sénégal, mooy ndox moomee ñuy solal ne ay butéel yenn ci malade. Waa seen PNA di dalal xel yi akub xibaar bu neex: commande bu bawoo Maroc war a yegg si alxamis tey ji ci Sénégal. Bu du sukkandikoo ci secrétaire général bu seen PNA, docteur Souleymane Soumaré, filee kit mu ne yeneen i conteneur yu nu daal di commandé bitim réew yegg si weeru décembre. Ñu teewlu ko, docteur Souleymane Soumaré ak Adja Awa Mbaye.
Fii ñuy waxee ak yéen nii, dëgg la, tension bi am na, waaye suba incha Allah am na conteneur yoo xam ne ñu ngi koy xaar mu war a jóge Maroc. Donc am nañ yaakaar ni fii ak benn ñaari fan dinañ am loo xam ni dinañ ko mën a jox hôpital yi. Am na leneen loo xam ni mu toll daanaka si 15 conteneur yoo xam ni départ nañ bu yàgg war a yegg si Sénégal, ñu war leen jot fii ak le 26 décembre. Loolu bu ñëwee boole si li nga xam ne commandé woon nañ ko Guinée, ndax soluté yi nag naam Sénégal du ko defar, waaye Guinée ñu ngi koy defar, Mali ñu ngi koy defar. Mais conteneur yooyu tey bu ñëwee fekk si li war a jóge Maroc, li nga xam ne mi ngi war a ñëw, am nañ yaakaar ni dinañ am loo xam ni fii ak 3 ba 4 weer dootuñu am jafe-jafe soluté. Loolu bu amee ba pare, am na nag yeneen commande yu rëy yoo xam ni seen PNA def na ko. Ñu am yaakaar ni xëy na à partir du mois de février incha Allah danañ am suffisamment de stock boo xam ni kat rupture yi nga xam ni mi ngi am dinañ ci mën a génn définitivement.
Mu nekkoon leeral di docteur Souleymane Soumaré mi secrétaire général CNPNA ak Adja Awa Mbaye ci wàllu soluté googeeg manqué geek la fi yegg si alxamis tay jii, ne commande bu njëkk bawoo Maroc ak la ñuy xaar leneen ay conteneur ci weeru décembre yi incha Allah rabbi. Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tey mooy doon ganu diwaanu Thiès ci waxin, ndax doomu Thiès la sax. Njaga ñaaw daañ ko fa dalal, mu war fa dalloo lu jëm ci statue buy mandargaal nataal kàngami mbañ ak nit ku ñuul ci kanamu tubaab ba woon, jàmbaari Kajoor gi Lat Joor Ngoone Latiir Diop ci kaw fasam bu am kóllëre wu Malaw. Loolu kon ne xew am solo ak jaar-jaar yi démb tegu ba tey ci kaw rek màggal gi ñeel sunu yooyee royukaay ginnaaw tiiraay ak yeneen am na solo. Thiès nag ràññiku ci ak meeram docteur Babacar Diop. Statue boobee ñu fàttali ne kon moom la ñuy dalloo président de la République war fa daal di nangoo it médaille bu nu koy baaxee di médaille que ville de Thiès di ko def rang citoyen d'honneur. Incha Allah ci yaatal gi ñeel ngan gu am solo googu bu président Faye ca Thiès, daañu ci ànd ci bëccëgu tey geeg Cheikh Anta Diop.
RFM Sport.
Sport, ñu ànd ak Mouhamed Diop.
Dal leen ak jàmm. Xibaaru tàggat yaram yi ñu koy tàmbalee ak sixième journée bu Ligue des champions bu Europe. Résultat yi nii la tëddee: Arsenal moo daan Monaco ci dëkkam 3 bal ci 0. Dortmund ak Barcelone 3 bal ci 2 pour waa Barça. Juventus daan Manchester City 2 bal ci 0. Milan AC Étoile Rouge de Belgrade 2 buts à 1. 0 but partout diggante Benfica ak Bologne. 4 pour Feyenoord, Sparta am 2. Stuttgart bu Allemagne daan waa Suisse yu Young Boys de Berne 5 buts à 1. Lille bu France daan Autrichien yu Sturm Graz 3 bal ci 2. Atlético Madrid ak Slovan Bratislava 3 bal ci 1. Wax ci wàllum basket ak championnat d'Afrique des clubs ci jigéen ñi, ci Ndakaaru lay amee. Jeanne d'Arc bu Dakar moom rek Rwanda Energy Group moom moo ko daan ci àllarba ji 65 à 52. Match bu ñu doon jogante ci stadium Marius Ndiaye. Anthiouman Ly mooy entraîneur bu Jeanne d'Arc bu Dakar, ñu teewlu ko Soda Thiam.
C'est vrai, aujourd'hui nous avons joué un match très important.
Waaw, tey jongante nan benn match boo xam ne si am na solo lool. Ñu jaamarloo ci yoon nag ak équipe boo xam ne si bu mag la, bu bëri lool itam expérience. Li ci doy waar nag moo di waruñu woon a dem ba ci 15 points écart. Loolu taxoon na nag ñu def suñu kemtulaay kàttan ba bañ a egg foofu. Waaye nag li ñu nemmeeku moo di ne ci premier quart-temps bi ci la ñu amee ay jafe-jafe yu metti, waaye terewul def nañ jongante bu mucc ayib ak ndaw yi nga xam si am nañ leen ci biir équipe bi. Loolu lépp nag bu fekkee ni xayma nañu ko, moo di ne ci biir jongante bi bëri na ci ay lënt-lënt yoo xam ne yu nu war a joyanti la ci sunu yeneen jongante, ndax nag gis nañ ci yoo xam ne si mënoon naa ñàkk. Jongante la, jongante la rek comme yëpp yi daan am. Yaakaar naa dañuy dem dallu, su ko defee ñu xool li nekk suñu kanam.
Je pense qu'on va aller se reposer et voir ce qui va ensuite.
Anthiouman Ly, entraîneur bu GIA. Jeanne d'Arc qualifié na sax ci quart de finale, naam dafa am défaite diggante ak waa REG bu Rwanda. Vieille Dame bi qualifié kon ci meilleur troisième bi. Wax ci wàllum tournée bu JOJ, di comité d'organisation bi, di tournée boo xam ne ñoo ngi ko doon jagleel infrastructure yi ñu jagleel Jeux olympiques de la jeunesse atum 2026. Ci lu jëm ci wàllum média yi nag, directeur de la communication di Abdoulaye Kanouté ñëwaat na ci ay information yu ñeel JOJ yi ñu jàpp kon atum 2026 fii ci diwaan bu Ndakaaru. Ñu teewlu Abdoulaye Kanouté, directeur de la communication bu comité d'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse bu Dakar, ak Soda Thiam.
4 décembre bii ñu jógee, commission exécutive bu comité international olympique validé na définitivement programme sport boobu. C'est la première fois également pour ay Jeux olympiques de la jeunesse ñu am équipe bu ñuy woowee équipe réfugié, mooy ñi nga xam ne bokkuñu ci benn dëkk en particulier, ñoo xam ne dañ leen déplacé lañ, nekkatuñu seen dëkk bi ñu war a dëkk normalement. Li ci topp mooy tournée de la flamme. Ñëpp xam nañ ne événement bu am importance la, moom mooy étape bu mujj bi balaa ñuy yegg ci compétition bi, te moom mooy fexe ñu boole ñëpp ñi nga xam ne amuñu peut-être possibilité ñëw fekkee compétition yi, mooy tournée de la flamme. Mais li ci bees, au lieu que ñuy yem ci dëkk bi kese, bii baa dañuy génn Sénégal dem ci yeneen dëkk pour boole leen ci organisation, pour boole leen ci fête bi. Dëkk bu ñuy wax Botswana, dinañ ko jaarale Tunisie, jaarale ko Nigéria. Ñetti dëkk yooyu nag dañ leen retenir parce que ñoom ñoo nekkoon di xëccoo raaya gi pour organiser Jeux olympiques de la jeunesse ak Dakar. Jeux yi du jeu wu Sénégal kese, du jeu wu Dakar kese, jeu wu Afrique yëpp la. Mascotte bi tamit mooy image wu Jeux olympiques yi. Dañoo organiser concours bi, xale yi nekk primaire ba ñu am 17 at ñoo ciy bokk. Concours bu ubbeeku la. Semaine prochaine dinañ commencer def communication bi, ñi nga xam ne dañ bëgg a bokk ci concours bi mën a inscrire dem bokk ci concours bi, pour que ci proposition yi ñu am foofu ñu génnee ci mascotte bi nga xam ne mooy nekk mascotte officielle Yu Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Concours boobu dinañ ko taxawal janvier 2025. Li ñu bëgg mooy juin juillet 2025 ñu wan ñëpp dëkk bi yëpp mascotte Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026.
Mu nekkoon Abdoulaye Kanouté, directeur de la communication bu COJOJ, kon doon wax ci li nga xamee ne moom mooy ay information yu mujj yu ñeel organisation Jeux olympiques de la jeunesse atum 2026 fii ci diwaan bu Ndakaaru. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon seen xibaaru tàggat yaram yi. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant ci teewlu bi.
Jërëjëf Mouhamed Jo Diop. Ñu njàmbaas ca lu ñeel Kylian Mbappé, ràññi ko lool ci wàllu football. Moom nag ci wàllu yoon ak justice ba ca réewum Suède, topp gi ñu ko doon topp ci wàllum viol ak siifeeg yeneen, justice ba ci boppam moo fa tëj enquête ba ndax amul ay preuve di firnde yu doy. Xibaar tukkee ci grand sportif bi ci kër gi, Babacar Fall.
RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Soxna Anna Rocha Faye la ñuy àndal ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Association Guédiawaye Hip Hop daal dina door officiellement démb 11eeli édition festival bi muy amal at mu ne, Guédiawaye bay rap. Diirug 3 semaine dañuy amal fële ca diwaanu Guédiawaye ay conférence, ay concert, expo photo, résidence artistique ba ci ay set setal. Rappeur bi di Malal Talla pour Malade moo jiite association bi.
Festival bi, 11e édition bi, 2024 ba 2027, Guédiawaye by Rap dafa fas yéene liggéey ci la promotion du patrimoine local et international pour favoriser l'éducation artistique des jeunes artistes de la jeune génération.
Dara nag, dara nag léegi.
Ren nag festival bi dafa fas yéene delloo njukkal artiste bi di Matador, bokk ci ñi taxawal groupe bi di BNG 44. Ñu ci amal sax nag benn exposition boo xam ne dañ koy jagleel jaar-jaaram ci wàllu aar, waaye itam ci taxawaayam, engagement am ci biir askan wi.
Li tax ñu koy sargal mooy pour tout ce qu'il représente par rapport à cette culture là. D'abord moom lañ njëkk a gis muy rap, mu jox ñu envie rap. Moom lañ njëkk a gis aussi mu entreprendre, dimbali ay ndaw. Ñu xam ni kii royukaay la. Ñu jàpp ni puisque nous sommes un centre d'éducation, dafay baax effectivement que ñu liggéey loo xamante ne day mën a jëmbal jaar-jaaru Matador, mais surtout de son vivant quoi, ci bi muy dund.
Matador.
Di jaajëfal Fou Malade bi nekk président wu organisation Ji Hip Hop ak ñi nekk Ji Hip Hop yëpp, parce que Malal mënoon na am idée bi wala kenn si ñoom, ñi ci des ni non non, mais ñoom ñëpp dañ cee sawar. Ça fait plus de un mois nelawuñu, bàyyi seen lépp pour créer lii. Vraiment loolu nga bokk ak nit métier, milieu di def benn affaire, bu amoon xolu ki ñaan du ko def. Bu doon li nit ñi yaakaar ni loolu mooy hip hop, clashante, compétition, saagante, tey xam nañ ni hip hop am na leneen. Hip hop léppam dafa positif. Hip hop day fekk ku lu négatif mu transformé ko, def ko lu positif. Tey Malal bu defee lii, c'est un exemple pour tous les Sénégalais. Dafa jot ñu wane ni am nañ lu baax, war nañu mën a dawal maintenant nag ñu xool lu positif, parce que fi ñu jógee métti na, sori na, Sénégal métti na, mënuñu ci boole lu dul jàmm.
Gannaaw soirée live band bi H de Best doon animé démb, daañu amal niki alxames ji nag benn concert ca camp pénal bu Liberté 6.
Xool ma xool yu ma neexul ma tuub si kaani.
Alxames ji ba tey, organisateur u ñetteeli édition Dakar Basal Festival dinañ jano ak taskatu xibaar yi. Ren ji thème bi ñu ngi koy jagleel immigration clandestine. Ñu jàpp ko 20 fan jàpp 22 ci weeru décembre gi ñu nekk. Conférence de presse bi jàpp nañ ko bu 11h jotee ca ñaari tali. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Conseil économique, social ak environnemental ak conseil collectivité territoriale yi faatu bu yàggul, ki leen faat far na leen suul. Libération nañu bàmmeel bi ñu leen def démb la ñu ko gas ca ndajem conseil des ministres. Vox Populi nañu projet de loi bi fii jëlee ñaari kuréel yooyu définitivement, muy au conseil collectivité territoriale ak conseil économique, social ak environnemental, démb la ñu ko adopté ca ndajem conseil des ministres. Lii quotidien ne ko Diomaye Faye fa jaar, moom président de la république moo teg jéego bu njëkk bi jëm ci jële leen fi ñaari kuréel yi. Mu des nag léegi Ñaareelu jéego bi Assemblée nationale war a séqi ngir Conseil économique, social ak environnemental ak Haut Conseil collectivité territoriale jóge ci réew mi, il faut que loi bi dafay jaar Assemblée nationale, député yi woote ko. Lu mu néew néew, trois cinquième député yi war nañu ci ànd ngir loi bi mën a jàll. Ñu jàll ci xët mu njëkk journal Les Échos, fekkaat fa xibaar ba. Journal bi bind ne Diomaye tas na Conseil économique, social ak environnemental ak Haut Conseil collectivité territoriale. Mu des nag léegi député yi jàppale ko ci. Leneen lu tukkee ci ndajem conseil des ministres bi woon démb, Les Échos nee nañu mooy li président de la République ne nañu def appel à candidature ngir tànn membre yi war a bokk ci kuréel gii di CNDH laata ñu yegg ci bésub 31 ci weeru janvier 2025. Moom président de la République Bassirou Diomaye Faye, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne santaane ne ñu defal ko ay càmbar, maanaam évaluation ci ANPEJ, defal ko ko ci DER, 3FPT, xëyu ndaw ñi, ci FERA, ci AGETIP ak ci domaine agricole communautaire yi. Rewmi Quotidien bind na ñaari projet de loi yii jëlee ci réew mi ñaari kuréel yi di Conseil économique, social ak environnemental ak Haut Conseil collectivité territoriale. Ñaari projet de loi yi ñu nga ci circuit ba. Bu ñu leen fi jëlee, xaalis bañ ca daan def, nee nañu dañ ci wuti jàngalekat. Conseil économique, social ak environnemental gi ñu tas, kenn ku ca bokkoon di Awa Cheikh Mbeng xëy na di sàmbaar ci kaw kilifa yu ambassade bu Espagne bi ci Sénégal. Yëral xët mu njëkku la Sénégal. Awa Cheikh Mbeng ma nga fay wax ne li ko metti ci ambassade bu Espagne bi ci Sénégal moo di moom dund na ci réewum Espagne lu mat 34 at te mënut a fexe ba yóbbu fa yaayam, ndax heure bu ko demandé visa ñu refusel ko ko. Muy doxalin woo moom soxna si jàpp na ne jekkul jaaduwul. Li jekkul jaaduwul, Sud Quotidien xëy na di ci wax, muy ñàkk civilisé gi ñu bari ci askan wi dëkke ak BRT bi, mu di bus rapide transit, ndax seetlu nañu ne gaañi duñu respecté feu rouge bi, dëkkee bloqué carrefour yi, boole ceekit occupé yoonu BRT wi. Suuf si ak yenn ci lotissement yi état bi suspendroon ci Ndakaaru ak ca Kees, Le Quotidien bind na ne état bi teggi na tànkam ba dellu ca fondation yi. Nee na lotissement yi ñu suspendroon, ku fa am pàkk na nga indi sa titre de propriété. Bu ko defee waa DSCOS càmbar yëf yi cas par cas. Cas bu waa ji di Thierno Ali Sy mi ngi ñuy càmbar ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool, bokk ci ñoom journal L'Info mi ñuy wax ne moom Thierno Ali Sy mi waroon a wuutu Abbas Fall ci Assemblée nationale du fa mujj dem, ndax bukki bi matt Barthélémy Dias ba ñu rajo ko ci Assemblée nationale moo ko mat. Waaye nag moom Thierno Ali Sy xaarul ministre de la Justice di saisir Assemblée nationale ngir ñu tëbal ko, moo bàyyil boppam. Ci xët mu njëkk suur soi ma nga fay leeral li tax mu gàntal ndombal tànku député Abbas Fall li mu waroon a takk ci Assemblée nationale. Thierno Ali Sy nee na dafa bëgg a mettre à l'aise partem, moo tax mu démissionné. Le mandat nañu li dal Barthélémy Dias mu di am lante ak yoon ba ñu condamné ko définitivement, loolee moo ko dal moom it. Journal Tribune nañu li dal Barthélémy Dias dal Thierno Ali Sy, am na keneen ku mu dal, mu di Ousmane Sonko. Léegi nag li ñu bëgg a xam, Tribune nee nañu, mooy lan la ministre de la Justice di xaar ngir jublu ci ay mbiram moom Ousmane Sonko. Ñu jublu ñun ci L'Observateur ngir wax ci mbiri Kéba Sarr. Ubbil yéenekaay bi. Kéba Sarr mooy waa ji ñu bett mu doon violé yaayam ca Bambey ba tax ñu jàpp ko. Yaay ji dafa AVC. Journal bi nañu ci enquête préliminaire ba, moom Kéba Sarr li ñu koy tumal yépp nangu na ne moo ko def, ba teg ci sax ne dafay soog a feeñ rek, waaye yàgg naa yegg ci kaw yaayam.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Cong geneen gu amaat ci penku réew mi, Kédougou, ba bakkan rot ca sax ca département Saraya. Ña def ñaawteef fi nag di ñu ngànnaayu muuroon seeni xar kanam. Yóbbu nañ fa it ci xibaar xaalis bu takk lool. Xibaar yi bokk na ci Conseil économique, social, environnemental ak au Conseil collectivité territoriale. Daanaka ñi mat a dëjël xaat, ndax gouvernement bi projet de loi ba mu mbëbët démb ca conseil des ministres, Assemblée nationale ga mu koy jaarale, ku ne xam nga ni du fa taxawaalu benn yoon. Kon jàpp leen ni yooyee fare na démb, mu des weneen aw doxin. Nguur gi jógtee fa rek gën a ñoŋal mu ne koppari askan bi. Nguur googee, njiit la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, tey ji ci alxamis ji ca diwaanu Thiès mooy gan ak diwaan ga ak maire bu diwaan ga, docteur Babacar Diop. Ñu fay àndandoor inauguré ab symbole, statue buy mandargaal nataal jàmbaar jëwoon ju Kajoor, Lat Joor Ngoone Latiir Diop, ca kaw fasam bu amoon ko la réew Malaw mooy xew. Dinañ ko fa def it moom citoyen d'honneur, moom monsieur le président de la République. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ci kanam tuuti penco geeg RFM, ñu ànd ci ak mon colonel Mamadou Adj, waxtaane àddina, tolluwaay li wàllum kaaraange, guerre ak daay yu bari ci àddina. Loolu lépp nañ ko waxtaane ak moom. Tey la alxamis également, 15h30, seen émission Yoon Wi, nañ ci ànd ak soxna Fatima Mbengue, mooy directrice générale bu Office national des pupilles de la nation. Ngeen ko déggee, mooy tout tànk yi di ay jirim ca état bi, nguur gu Sénégal daal di leen doomoo. Jàppale ni nag bokk nañ ca gën ñu gën a ràññiku jirim yi ñàkk seen i waajur ci suuxu batalo Joola ak ñi seen i waajur daanu ci tooli xare yi ngir Sénégal. Yooyu tout tànk sax, président de la République, monsieur le premier ministre, gouvernement bi, ñu bari ci ñoom, samedi ji ca CICAD Diamniadio am na fa xew bu nu leen jagleel, wan leen kon bàyyoo ak doomoo googe ñu def jëmee ci ñoom. 15h30, njiital Office national pupille de la nation Fatima Mbengue ak yéen ci RFM ci émission Yoon Wi. Ñu yendu ak jàmm.
Dama ni waa Thiès ñoo aye.